Bismillah. Kon incha allah ñu bëgg yeggale sunu bind bi gannaaw bi ñu xamee soxna yi Yàlla baaxe na leen ñuy am lu ñuy gis li ci ëpp weer wu nekk seeni aada, te mooy baax, ñu koy wax règle. Donte kii nga xamante ne sunu bind tey dafa jëm ci kii Yàlla def mu jël weer, ñu mën koo wax ëmb, nga xam ne mën na koy gis bu xasee am 3 weer ba baa muy am 6 weer, wala bu amee 6 weer ba baa muy toll ci 10 weeram wala yu ni demee, mu am lim bu xam ne dana di am, ñu leeral ko incha allah, mu war koo xam ngir bu ko waree jàpp ne lii dafa bokk ci baaxam wala fii la war a yem, mu war a seeti médecin te sangu te jaamu ji Yàlla. Soxna su ne war ko bàyyi xel, macha allah. Léegi nag ñu bëgg a dugg ci ki nga xam ne Yàlla da koo teg natt boobu moom soxna si, te muy baax, moo xam ki tàmbalee gis baax, moo xam ki ko yàgg a gis, moo xam doonte ki ëmb na te di ko gis te mu raar lool. Li nga xamante ne nag su boobaa Yàlla teggil na ko ko ci ay jaamu Yàlla, mu war koo xam. Nga dégg ci ne kon bu la Yàlla ne teggil naa la booy gis lii jaamu Yàlla, na nga yëg ne kon boo setee dalal di tàbbi ca jaamu Yàlla yooyu la Yàlla teggiloon incha allah. Ñu bëgg a leeral loolu. Moo tax mi ngi wax ne wala tajuz, dagan luñ salaatu haidin wala tawaafuha wa massu mushafin ala. Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu mi ngi jàngal yow soxna si, nee na la bu dee yaa ngi ci diggante boobu, wala tajuz, na nga yëg ne dagana luñ salaatun julli haidin ci kii bi si baax, wala tawaafuha déet muy wër kaaba ga doonte ma nga Makkatal Mukarram, aw massu mushafin ula, wala muy jéema laal kaamil alquran alkarim, ndax dafa ne ci jamonoy sobe. Loolu soxna su ne war na ko xam. Soxna su ne war ngaa xam ne bu la Yàlla defee ngay gis loolu, waroo julli, Yàlla teggil na la ko, waroo wër kaaba ga, Yàlla teggil na la ko, waroo laalu kaamil, Yàlla teggil na la ko. Wala laha aydan siyaamun mutlaqa ay fardan aw tatawuan fa xaqaqa. Mu ne déet, wala laha ñu lay ñaal aydan ba tey siyaamu koor mutlaqa ci lu ñu boyal mu dog di wér. Cheikh Ahmad Bamba nee na yow mi toll foofu ci soxna si ci diggante bi, Yàlla teggil na la koor yépp nag doo ko fay ba mu des nag koor gi nag. Koor gi moom danga koy fay bu weer wi deexee insha allahu rabbul alamin. Ñu yàgg wax soxna yi, ku Yàlla def nga um koor ba ci biir koor ga lii dab la, na nga dagg sa koor. Waaye bis boo yëgee ne set nga, donte fajar gi set nga, sangul farata, fas yéene bis bi. Te su boobaa yéene bu njëkk ba duutu doy, da ngay yéenewaat ndax dangaa daggoon ci koor gi, yow soxna si nga xam loolu. Waaye bu boobaa it na nga yëg ne bés ya nga amoon boo waree dal koy fay, comme dañ ne 6 fan yi nga xamante ne moo topp ci shahru Ramadan, boo ko ci amee ci koor ko ngir kooru gàtt nga, da ngay mel ni ko war at mi. Bu la Yàlla dimbalee boo waree noppalu 2 fan wala 3, dalal di war 6 fan yi, yéene ca fay bés yi, waaye it amaala ci yoolu gunge boobule, macha allah, ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu na nga ko xam. Waaye nag boo sàgganee ba fayoo sa bés yooyu ba weer wi dellu si waat déwén nag, da nga wooraat, tey da nga amaati bés ci weer wa. Waaye kon boo waree jàppal na war ngaa fay ñaari bori at mi, te mooy at mi bees mi nga woor ba pare ak ma nga sàggane ba at fekkaat ko fi. Bu boobaa nag booy fay da ngay génne mudd boo dogee, ndax dañ la ko yere, ndax yaa sàggan ba weneen boor fekk la ci, te bor wolof neen la woon du am rakk. Kon ñu dégg noonu insha allah, ñu xam ne jaamu Yàlla dafa tege ci loo xam ne ay téere la, waaye du làmbatu wala am xel, ñu war cee bàyyi sunu xel insha allahu rabbul alamin. Kon yow soxna si nga war a xam loolu mu wér nag. Moo tax mu ne la fatlaxan, mu ne ay fardan, rawatina nag koor gi nga xamante ne farata la moom dañ la koy tere, waaye kon bu boobaa it noonu nga koy fayee, nga dégg ko. Aw tatawu an, wala nga nekkoon di naafila, nga xam ne weer wu nekk am na soxna yoo xam ne ayaamul biir dañ koy woor, te mooy fukkiilu fan ba ak ñett ak fukkiilu fan ba ak ñeent ak fukkiilu fan ba ak juróom, loolu la ñuy wax ayaamul biir. Woor ko dafa baax lool masha allah. Wala nga jàpp alxames ak altine di ko woor, loolu soxna yi am na ci ñu koy faral di def. Loolu ku koy def ba mu tombeeg bis bi ngay gis baax, da nga koy dog. Te it nga bàyyi xel bu baax soxna si ne wooru gàtt nga yooyu li ñuy baax baax, soo koy def na la wóor ne bu la sa sëriñ àndut ci koor googu danga ko war a bàyyi, ndax bu la soxlaa digg bëccëg nga ne ci kooru gàtt nga, bu la dogloo sa koor boo dugut yëgal ne amatoo tuyaaba, te yëgal na malaaka yi ñu ngi lay rëbb, te yëgal ne jaamu Yàlla goo doon def wuy ji woon sa sëriñ moo gënoon loola ngay def, ndax Yàlla moo doxalee ay jamonoom ak i bëgg-bëggam ci jaamam noonu le. Waaye doo ko teg ci ay xel, waaye danga koy teg ci li lislaam ak charte lislaam jàngale. Kon loolu soxna si war koo xam.
Waaye damay naafila, mënoo maa tee jaamu Yàlla, ba sa sëriñ soxla ci bëccëgu weer wu koor googu nga xamante ne ngàtt nga la waaye du farata, su boobaa yaa ngi ci njuumte gu rëy rëy rëy. Waaye nag bu dee weeru koor nag moom sa sëriñ sàggan ba bëgg la cee soxla nag, lankal ba tëdd ci naaj wa, ndax Yàlla moo la ko jàngal, téere moo la ko leeralal, la taata li maxluqin fi masiyatil xaaliq. Amul kenn kuy topp lu neex benn jaamu Yàlla ci kaw lu naqar Yàlla subhanahu wa taala. Kon yow soxna si, boo nee ci weeru koor sa sëriñ sàggan wala muy ku amul diine bëgg laa foye, bëgg yàq sa weeru koor, lankal ba tëdd ci naaj wa, ala kulli xaal am nga ci beneen droit. Kon loolu it dafa war a baax soxna si di ko xam insha Allah. Mu mel ni ne bind bi luñ leen jagleel la ci wàllu fiq. Mu tax mu ne wala laha aydan déeti duxulul masjid yi nga war a tàbb ci jàkka, walaw baytiha, doonte jàkk ji dafa ci sa biir kër sax, alal mu'tamadi, ci loolu lañ sukkandiku muy lu wér. Soxna si bu dee kër gi day kër borom barke, wala bu dee kër gi dafa yaatu bañ def jàkk ci buntu kër gi wala ci digg kër gi wala ci pegg bi nga xam ne njaboot gee ñu bari ci koñ bi dañ fi jullee si sax, su boobaa lu mu la jege-jege nag wërta tax nga gis baax di fa dugg. Su boobaa waroo faa tàbbi. Boo ko jógee ci jàkk ji dem ci jeneen jàkk wala jeneen jàkk dëkk wala réew wala kilomètre ñoo yem ci yow ala kulli xaalin. Kon loolu soxna yi dañ ko war di bàyyi xel. Kon daal lii nañ yëg ne teg-teg la bu Yàlla teg ay jaamam, rawatina ci soxna yi. Waaye kon su boobaa ñu bañ cee amul làmbatu te jéem a xam ni ko sharia bëggee ñu di ko doxee insha Allah di sunu bindu tey. Kon jàngaloon ne la yow mi nga xamante ne da ngay gis baax, li nga xamante ne war nga koo xam yow soxna si, ñi ëpp mën nañ koo gis ci seen benn fan mu yem fa, am na ñu koy gis ñetti fan, am na ñeent. Yow mi ko tàmbalee gis ci sa baax nag, su boobaa bu yokkoo doolil benn ba ñaar ba ñett. Ki nga xamante ne da ko daan gis ñetti fan ba ñeent wala juróom mën na cee yokk benn, bu ko ëppee mën naa yokk ba ñett. Bu dëggut nag na dem wuti docteur te jaamu ji Yàlla. Ki nga xam ne da koy gis ba ci 12 fan mën na caa yokk ñetti fan, bu dëggut na dem sangu ji far te jaamu ji Yàlla. Ki nga xamante ne da koy gis 15 fan nag bu matee moom bu dëggut it na seeti docteur te jaamu ji Yàlla. Kon loolu dëgg du ko war a xam. Naka noonu ki nga xamante ne dafa koy gis it ci ku ëmb it di sunu bind tey, moo tax mu ne ak saruhu li ci ëpp li xaamile ci ki nga xam ne dafa ëmb day dafa jël weer baada alif ba gannaaw mu amee ñett min ashhurin ci ay weer ba ci xarafu fa te mooy juróom benn, kooku arafu ha hiya di arafu yaa ak ha nga boole ko muy 15 yow man ci ay fan la ko ëpp lu mu koy mën a gis te du ko weesu. Axtasib na nga xayma loolu le, na nga xisaab loolu le, calculer ko loolu le. Su ko rombee nag dolli ci ñaar ñett ba ci 20, su boobaa duutu ko weesu nag. Bu ko weesoo moom deret ja jaamu ji Yàlla te seeti docteur te dem faju, yow mi ëmboon ba am ñetti weer jëm juróom benn weer wa naxwuha. Moo tax wane ma baax na waaw gannaaw ki nga xam ne nag dafa koo gis ci limu waaw te mooy juróom benn min ashhurin nga fekk mu ëmbee ba am juróom benn weer la kaa fan nga xamante ne li ci ëpp ci 20 fan la war a mën a yem mi ñaan ayaami ci ay bés odduhu konte ko duri nga xam ko te bul ko làmbatu bul ko jeexi jaaxa. Yow mi ëmb ba am juróom benn weer mën ngaa gis baax, waaye su boobaa mën nga koo gis ba ci 20 fan mu yem fa. Bu fa yemul nag te nga xam ne fa la daan yem boo daan ëmb ci jamono mën nga caa yokk ba 15 fan, 25 fan ba ca fanweeri fan nga door a sangu farat nag jaamu Yàlla. Bu jàllee nag demal seeti docteur te faj. Nee na bu boobaa it murha nañ digal moom soxna soosa bu ko xamut it bi tal fii fin ci dal di tàbbi nag aadataha ci ay aadaam yi mu daan def mooy jaamu Yàlla ya, julli ya, koor ya, li kaytu kamila ngir mu mate la isan xita ol xasala ca kaw matu deret joojee ko daan dal. Mu ne walam te jus daganaluñ nag ñeel la yow soxna si salaatu julli xaa idin ki gis baax, wala tawaafuha wala war kaaba ga, wa mass mushafin wala laal benn kaamil. Wala lahaa déet moom soxna si ay dan ba tey siyaamun muy koor mutlaqan gu ñu boyal, koor gu mën a doon rawatina farata waru koo def bu dee ci mi ngi ci jamono yooyu. Ay farata moo tax moo na xam farata la aw taw tawaan wala koor goo xam ne gàtt nga la mu xàq xaal li mooy li wér te mu dëgg ñu dëggal ko. Mu ne wala lahaa déet ba tey du xuulul masjid yi ngay tàbbi ci biir jàkka yow soxna si toll ci jamono yooyu, wala baytiha alal mu'tamid doonte jàkk ci dafa na ci sa biir kër, loolu sax bokk na ci li nga xam ne waras na ko mën a xam mooy lu ñu baaxul. Kon incha allah ñu bëgg a taxawlu fii, bu ëllëgee it ñu bëgg koo jàngal nan lay yan lay war a mën a def gannaaw ba nga xamante ne yooyu am na ci wàllu jaamu Yàlla. Kon incha allah ñu ñuy waxee di ko soññee rek, di ko soññ suñu bopp, ñu fas yéene di ko teewlu ndax dafa war.
Ndax lislaam ab julli daf ko war a xam, waaye waru koo teg ci làmbatu. Te it ab julli daf ko war a jaral lu ne ngir mu xam diineem, ngir mu xam lislaamam. Ni nga xamante ne fàggu ji lekk ak naan ak sol yére noonu la ko defee yitteem, te lii gën ko 100,000 yoon nag. Ndax koy làmbatu nekk ci situation yu ku xam ne ku la gis mel ni ne xemmeem na sa àddina, te ak alif nu ñuy jaamu Yàlla fanaanu sa bopp, bés boo tegee ci bàmmeel, bés boo laloo sa ndeyjoor ba ñëpp denc la dem seen yoon, nga des ak say jëf, su boobaa da nga rëccu loo tax jàngu woon. Kon parent bu ci jàngutoon, dab dabaatal ko bu baax, te la nga ca man nga góorgóorlu ci ba say doom nga jàngal leen. Soxna si Yàlla dénk ci yow, doonte jàngut xamut it, na nga xam ne yow muy sëriñam, maanaam jëkkëram, yaa war def sa yitte ngir mu xam yii. Ndax soxna su xamul lii sa jaamu Yàlla, Yàlla rekk xam. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.